Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci téere bile di al arbain annawawiya, di 40 xadiis yi nga xam ne alxaafid annawawi rahimahullahu taala dajale na ko, mu di téere bu ama ama am solo, ndax ay reegeli lislaam la dajale. Xadiis boo ci jël rek, reegal gu màgg la ci diine, làmboo ci xam-xam lu yaatoo yaatu. Ñu taxawoon ci bind bi weesu ci 20eeli xadiis ak ñaar, niñ koy faral di defe, dawal ni ko alxaafid annawawi rahimahullahu taala inde. Buñ sa jógee dellu si ak faram fàcce ci li xadiis bi di wundu, jeexale njëriñ yu mag yi nga xam ne ak njàngat yu rëy yi ñu mën a jëlee ci kàddu yu mag yi nga xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale na ko. Alxaafid annawawi rahimahullahu taala way di wax ni: alxadiisu athani wal ishruun an abi abdillah Jaabir bni Abdillahi al ansaari radiyallahu taala anhuma anna rajulan sa'ala rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam faqaal: ara'ayta idha sallaytu almaktubat wa sumtu ramadan wa ahlaltu alxalaal wa xarramtu alxaraam wa lam azid ala dhalika shay'an a adxulu aljanna? Qaala: na'am. Rawahu Muslim. Wa ma'na xarramtu alxaraam ijtanabtuhu, wa ma'na axlaltu alxalaal facaltuhu muctaqidan xillah. Kon nii la ko alxaafid annawawi rahimahullahu taala inde. Xadis bi ki ko nettali ci saaba yi moom lañuy wax Jaabir ibn Abdillah, bokk ci saxaaba yi gën a siiw, ñu ko daan dàkkantale baayu Abdillah, mu di Jaabir di doomi Abdillah. Ñoom ñaar ñëpp Yàlla na ngërëmug Yàlla subhanahu wa taala wàcc seen kaw, moom ak baayam ay saxaaba lañ. Mu ne jenn waay dafa mas a ñëw ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waajooji ñëw na ci saxiixi Muslim, ñu ne mooy kan? Moom la ñuy wax an-Nu'man ibni Qawqal. An-Nu'man ibni Qawqal radiyallahu taala anhu, moom moo laajoon yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam laaj bile nga xam ne ci riwaaya bi dañu ne rek jenn waay. Bi mu ñëwee ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: waaw, man de damay laajte, bu fekkee ne lii nga xam ne mooy julli juróomi taxawal naa ko di ko julli, woor lii nga xam ne moom mooy weeru koor, di daganal lépp lu Yàlla subhanahu wa taala daganal, ma fas ne lii lu dagan la, waaye lépp lu Yàlla subhanahu wa taala araamal, ma fas ne lii lu araam la. Gannaaw loolee nag dolliwu ma ci lenn, ci loolee rek laayam, ndax dinaa dugg aljana? Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko: ahankañ, maanaam di nga dugg aljana. Xadis bi alimam Muslim rahimahullahu taala moom moo ko solo. Alxaafid annawawi teg ca ne wax ji mu wax ne xaramtu alxaraam, may araamal lu Yàlla araamal, lam sa jublu mooy di ko wat, maanaam di sori lépp lu Yàlla subhanahu wa taala araamal. Wax ji mu wax tamit ne ahlaltu alxalaal, may daganal lu Yàlla daganal, lam sa jublu mooy di fas ne lii lu dagan la, di ko def, di xam ne lii lu dagan la. Mbokki jullit yi, xadis bi xadis bu màgg la, comme niñ ko junjee woon.
Bokk ci xadiis yi gën a màgg. Nu'man laaj bi mu laaj Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci mbir yi nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko cee wax ne bu fekkee nii nga ko waxee day, boobaa di nga dugg aljana. Maanaam mbir yi jullit bi bu sàmmonteeg yi sabab la ci duggam aljana. Lu ci mel ni juróomi julli yi, jullit bi fonk ko, di ko taxawee ci ay ponkam ak i wareefam ak i waxtoom, di ko joxe ni ko Yàlla subhanahu wa taala diglee. Ñaareel ba, lii di weeru koor, jullit bi di ko taxawee saa su teroo ci ay shartam ak i wareefam kadalik. Waaye lii di daganal lépp lu Yàlla subhanahu wa taala daganal, jullit bi di fas ne lii lu dagan la. Ñaareel ba, lépp lu Yàlla subhanahu wa taala araamal, jullit bi fas ne lii lu araam la, di ko wat, di ko sori. Donte ne gis nañ ne ci xadiis bi li mu fi azaka, li mu fi aj, boroom xam-xam yi am nañ ci ñaari waxin. Am na ci boroom xam-xam yi ñu ne li tax waxul aj, waxul azaka, xëj na jamono joojee fekkul ñu farataal aj, fekkul ñu farataal lii di azaka. Am ñeneen ci boroom xam-xam yi ne amma lu aju ci wàllu azaka it, xëj na moom ci boppam ku ñàkk la woon, azaka warul woon ci moom, moo tax limu ko, ndax moom day wax li muy def. Am ñeneen ñu ne wax ji mu wax ne ma daganal lépp lu dagan, di araamal lépp lu araam, wax jooje règle la boo xam ne lépp lu Yàlla subhanahu wa taala digle rek daf say dal di dugg, ak lépp lu Yàlla subhanahu wa taala tere araamal ko daf cay dal di dugg. Te Yàlla moom moo digle mbooleem farata yi, jullit bi di ko taxawee, kon loolay wareef la. Bàyyi ko it day nekk lu araam. Lépp lu Yàlla subhanahu wa taala digle di ko faat ak di ko bàyyi ak di ko sàggane dafay nekk lu araam. Kon dafay dugg ci biir wax ji mu wax ni ma daganal lépp lu dagan, waaye di araamal lépp lu araam. Kon ñu gis ne ci xadiis bi wax na ci lii di taxawee wareef yi, wareef yi lay taxawee moom, waaye waxu fi naafile yi, maanaam da ciy góorgóorlu. Loolu yi nag martaba la boo xam ne mooy martaba bi digg doomu ci ñetti martaba yi nga xam ne ni Yàlla subhanahu wa taala wax nañu ko ci Alquran ne nit ñi dañuy xajjali ko ci ñetti xaaj. Ba mu waxee ne thumma awrathna alkitaaba alladina astafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bil xayraati bi idnillah. Ñetti martaba yi la Yàlla subhanahu wa taala wax ne nit ñi mooy seeni tolluwaay. Am na ñoo xam ne ñu tooñ seen bopp lañ ci ay bàkkaar ci nit ñi, ñi nga xam ne dañuy ñeme tere Yàlla yi ak di soobu ci li Yàlla subhanahu wa taala araamal, ñooñi ñooy ñi nga xam ne dañoo tooñ seen bopp ci ay bàkkaar. Ñaareelu kuréel bi ñoom lañuy tuddee almuqtasiduun. Bi mu waxee ne wa minhum muqtasid, am ñoo xam ne nag ñu yam lañ ci la leen Yàlla digal, duñu def li Yàlla tere, waaye ci farata yi lañuy yam, duñ ca dolli. Ci farata yi lañuy yam, duñ ca dolli. Duñu def nag li Yàlla tere, waaye farata it duñ ca dolli, duñu nekk di naafila. Xadis bi loolee lay junju.
Moo ko waaja ñëwoon ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci waa kaw ga, ne ko lan la Yàlla farataal ci man? Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko li Yàlla farataal ci moom ci julli ak farata yi. Mu ne ko ndax lii la Yàlla farataal? Mu ne ko naam. Mu ne ko dinaa ko taxawee te duma ci dolli dara. Bi mu ne wërëñ, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam seedeel ko aljana. Ñi nga xam ne dañuy taxawee farata yi waaye di ko matal ba mu mat sëkk nag, doonte ne duñu góorgóorlu ci ay naafila waaye duñ tooñ seen bopp ci ay bàkkaar, aljana ñeel na leen. Kon bi mooy ñaareelu martaba bi. Am na nag martaba bu ko gën a kawe, mooy ji lay ji wax ne wa minhum saabiqun bil xayraati bi idnillah. Ñetteeli kuréel gi mooy kuréel gi nga xam ne nag ñoom ñu raw lañ, te ñuy bokk ci ñiy rawante fii ci àddina ci ay yiw, ëllëg yowmal qiyaama it ñooy bokk ci ñi raw ci jaami Yàlla yi, comme na ko jeneen laaya ja waxee: wassaabiquuna assaabiquun ulaika almuqarrabuun. Ñooñi nga xam ne ñoom ñoo raw fii ci àddina ci daan rawante ci ay jëf yu baax, duñu yem ci farata yi waaye dañuy góorgóorlu seen kéem kattan ci mboolem naafila yi. Julli bu ñu matalee julli juróomi, matal farata yi, dañ cay teg naafila yi seen kéem kattan. Bu ñu wooree weeru koor tamuy farata, dañuy góorgóorlu ci woori naafila yi seen kéem kàttan. Bu ñu joxee azaka tamuy farata, dañuy góorgóorlu ci di saraxe saa su ne seen kéem kàttan. Bu ñu defee aj gii di ajug lislaam tamuy farata, dañuy góorgóorlu saa su ne di ajaka umra muy naafila, di góorgóorlu ci mboolem naafila yi, di rawante ci ay jëf yu baax saa su ne. Martaba bile mooy bi gën a kawe, te it jullit bi ci loolee la war a góorgóorlu, ndax lii di farata yi ëllëg yawmal qiyaama bu Yàlla subhanahu wa taala réglé jaam bi, xisaab ko, bu amee lenn lu sa manqué, naafila yi dañuy ñëw, naafila yi dañuy ñëw di ko mottali. Yàlla subhanahu wa taala dafay jël ci naafila yi jaam bi, naafila yam daan naafila, di ko mottalee manquement ak wàññeeku wàññeeku yi farata yi wàññeeku. Ñaareel ba, ki nga xam ne dafay góorgóorlu ci ay naafila, loole ak ñag la gu muy ñag ay farataam, ndax ki nga xam ne moom dafay góorgóorlu ci ay naafila, farata taxul ñuy wax, waaye ki nga xam ne moom dana rek ci farata laa yam, farata laa yam, kooke ak càggante mën na koo dugg sax ci farata yi, waliyaadu billah. Ñaareel bi mooy, mbokki jullit, nit ki warta am kóolite ci ne farata yi ndax moom matal na ko ca dëgg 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 ni ko Yàlla subhanahu wa taala digle ak nañ ko ko sante. Nit ki warta am ak xel mu dal ci loolee ba tax na dafa war a def kéem kàttanam ci farata yi, waaye gannaaw farata it muy góorgóorlu ci mbooleem naafila yi. Loolee mooy daraja bi gën a kawe ci diine. Kon mbokk jullit yi, xadis bi xadis bu màgg la. Liñ ci mën a jàngee ci ay njàngat yu bare bari bare bari la, waaye ci ak tënk rek dinañ ci gis saaba yi xër ga ñu xëroon ci di laajte saa su ne ay jëf yoo xam ne ñoo leen di dugal aljana, comme niñ ko rombee woon ak xadis bi nii mu leere ci laaj bi mu laaj yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñaareel bi, lii di jëf yi sabab la ci dugg aljana. Jëf sabab la ci dugg aljana. Nit ki faaw muy jëf, warta sukkandiku rek ci naan aljana moom Yàlla Mooy baax rek dugal ma fa, waaye mënuma jëf ba dugg fa, wala waxu njuumte gu ñenn ñi di wax comme suufiyanke yi ci ne man duma jaamu Yàlla ngir bëgg aljanaam wala ragal sawaraam. Loole njuumte la. Teg ci ñëw Alxuraan ak sunna dafay tegtale ne nit ki dafay jaamu Yàlla subhanahu wa taala, di góorgóorlu ci mbooleem jaamu yi ngir xemam ak xéewalam gu mag ak yërmandeem gii di aljana, waaye ragal lii di sawara. Moo tax bokkoon na ci ñaanu Ibrahim alayhi salaatu wassalaam: waj'alni min warathati jannati naim. Te daan ñaan Yàlla: Yàlla nag ma def ma bokk ci ñiy donnu lii di aljana, di xéewaluk Borom bi subhanahu wa taala. Kadalika Yàlla subhanahu wa taala wax nañu ci téeréem bi ne ñamuy dugal aljana da leen fay dugal ci kaw seeni jëf yañ daan jëf. Bima kuntum taamaluun la leen Yàlla subhanahu wa taala di wax. Aljana jii day dangeen saa dugg ci kaw seen jëf yi ngeen daan jëf. Kon jëf sabab la ci dugg aljana. Jullit bi faw muy jëf, faw muy jëf, donte ne kenn wuutewul ne nit ki lu mu jëf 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 jëf, yërmaande ak Yàlla subhanahu wa taala moo koy dugal aljana, amul werante. Waaye loolee it Yàlla subhanahu wa taala da ko dugal gim lay dugal aljana, daf ko teg ci sabab. Faw nga góorgóorlu ci sabab bi ngir nga mën a yegg ci la Yàlla subhanahu wa taala di dogal ci yow. Ñetteel bi, dinañ gis ci xadis bi am solo gi juróomi julli am solo ak farata gi ñu nekk farata, tax waa ji lim ko fii. Kadalika ñëw na ci xadis ne ñoom julli yi ñooy kenoog lislaam, amudul islaam, mooy pilier bi gën a bokk na ci pilier yi gën a mag yi yanu lislaam gannaaw ñaari baati seede yi, julli mooy ñëw deuxième position. Kadalika ñeenteel bi, lii di weeru koor ak ponk gi mu nekk ponk ci lislaam, jullit bi war koo fonk. Kadalika mbokki jullit yi, bi ci mujj mooy jullit bi di daganal lépp lu Yàlla subhanahu wa taala daganal, te mooy mu fas ne lii lu dagan la, amul droit di ko araamal wala di fas ne lii dafa araam. Loola dafay génne nit ki ci diine sans jëf ga nag, def na ko ak defu ko. Loolu balaa ñu koy wax, maanaam fas gi nga war a fas ne Yàlla dafa daganal lii, loolee farata la ci ku nekk. Ñaareel ba it safaan ba, maanaam fas gi nga war a fas ne Yàlla dafa araamal lii, balaa ñuy xool ndax jëf na ko jëfu ko, farata la ci ku nekk. Amoo droit di jàpp lu Yàlla araamal, yow nga jàpp ne lii araamul. Loolee génn la ci diine, waliyaadu billah, kufru la, wala ñu tudde istixlaal. Yàlla subhanahu wa taala araamal sàngara, yow nga ne déedéet, moom jàppul ne sàngara dafa araam. Wala Yàlla araamal riba, wa axalla Allahu albay'a wa xarrama riba, yow nga ne déedéet, moom day jàppul ne riba dafa araam, riba moom araamul, lu dagan la, waliyaadu billah. Kon nit ki dafay fas lu Yàlla subhanahu wa taala daganal, mu fas ne lii lu dagan la, pas-pas. Lu Yàlla araamal, mu fas ci xolam ne lii lu araam la, wattu ko nag, sori ko. Kon ñu gis ne wattu gi ak sori lu araam loole farata la naam, waaye nit ki def lu araam kookee bàkkaar bu mag la def. Waaye ki nga xam ne dafa fas ne lii araamul doonte ne defu ko, kookee moom dafay génn ci diine, waliyaadu billah, moo gën a màgg. Bu su doon joxe ak niral gu gën a leer, kii lekk riba, kooku bàkkaar bu mag la def ci diine.
Waaye ba léegi day des nekk jullit, génnul ci diine ki lekk riba. Waaye ki jàpp ne riba moom dafa dagan, même bu lekkul riba, ko génn ci lislaam. La même chose, ki jàpp ne sàngara dafa dagan, donte ne naanul sàngara, génn na ci lislaam, ndax dafa fekk lu Yàlla subhanahu wa taala araamal, moom mu ne lu dagan la. Kon ñu tàqale diggante ñaar yooyee, moo tax wax ji am solo: wa ahlaltu xalaala wa xaramtu alxaraam. Mbokk julli ci xadis bi, xadis bu màgg la, comme niñ ko junjee woon, règle bu màgg la ci règle lislaam yi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu dégg ak topp. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain.